Ay sax duñ ma jubal. Moo tax guddi gi Barça wala Barça.
Dama sonn saa yu ma yeewoo di jàkkaarloo sama kilifa bu jigéen bu lekk di dundee. Di ngeen ma gisee nii, ñetti naa foos, buuju naa, loolee xalaat def naa ko, taxul ma tekki. Ba tax na guddi tey jii, Barça wala Barça.
Maa ngi demoon di dalal sama nag, waaye gisuma lu may tere dellu, ndax mim réew li fi ne kenn mënu ko nattable. Déedéet. Ak yelleef doomu aadama la ñu xamul. Ba tax na guddi tey jii Barça wala
Dafa tax ma dëggal samay gént, jot ci samay bëgg-bëgg, ndax dama yàgg xiif di muñ. Ndeyama yar si muñ, waaye teel a dëddu ne ama man kocc ci doom, may yaakaaram war koo teral. Ba tax na guddi tey jii, Barça rek wala Barça.
Ku doomi rey sa maam, foo seen lu ñuul li wax leen daw. Réew moo xamante ne nii war guddi war bëccëg, bu dul say mbokk di say xarit wala sax sa coro. Waa réew moomu ñu ne nga xamante ne jàmm. Déedéet. Moo tax guddi tey jii Barça wala Barça.
Man sama baay yaru na gàññi nag. Sama baay nekk alal ju dul jeex. Ba nga takk xale bu ndaw. Jël suuf nax ko ca bakkan ba di ko ping pong. Jël saa ndey. Weer ko ci suma poos. Sama taawu yaay gi mu ngi feebar ba sonn. Sama baay faju ko de. Déedéet. Ba pare dëkkee saa jàkkaarloog saa ndey. Naan ko liggéeyu ndey añu doom. Te mu leer ma ne ba ndey yay xëy, sama ndey dafa jëlu. Kon naqar bi ci xolam, faw ma faj ko. Barça rek wala Barça.
Ñu tekki sama ndombo tànk nag. Takkal ko xale bu ndaw. Ndax lan? Baayam borom daraja la. Amul fu ma demul sama liggéey. Daj na lu nekk ci sama jàng. Naam, tukki gënalu ma ko. Waaye réew mi ñu nekk amul dëgg te amul yoon. Ba tax na guddi tey jii, Barça wala Barça.
Bokk na ci lu gën a naqari sama xol. Bés bu nekk may jàkkaarloog samay waajur, ñu yónni sama rakk bu ndaw muy dem di tàllal juróomi baaraam. Loolu di naqari sama xol. Moo tax guddi tey jii, Barça wala Barça rek. Dem rek, dem rek.
Cey Yàlla. Tukki, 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 tukki rek. Tukki ba kañ?
Yow, may suñu jàmm.
Naam, tukki dëgg la. Waaye gaal yi
Amul développement, ci mbedd yi lañuy jaar.
Te ngeen ne da ngeen a bëgg a dimbali seeni waajur.
Waaw.
Waaw, bu ngeen demee ba des ci géej gi, kan mooy dimbali seeni waajur yooyu le?
Toog fi dëkk taxul ñu dimbali leen.
Yéen ñii nag da ngeen a réere. Xanaa xamu leen ne tukki taxul a tekki. Waaye toog fii tam, Yàlla xam na ne terewu la tekki. Kon toog leen. Yàlla waaye
Loolu
liggéeyal seen réew. Yéen ay ndawi réew.
Suñu la woon ndax di nga nangu?
Waaw, ci bu ko jaree.
Toogal sa bopp.
Waajur yi.
Mamadou Gueye, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar, ñu delloo nuyoo.
Nga nekk acteur ci milieu cinéma, ñëpp ràññee la. Est-ce que mën nañu xam ne déjà sa ndorteel fan la?
Waaw, sama ndorteel moom, xanaa dama koy résumer rek, mais nag ñun wax dëgg Yàlla ci théâtre populaire lañ njëkk a jaar, soog a def cinéma ak téléfilm comme ni nga ko waxee ak série. Mais suñu lépp moom théâtre scénique la, mooy théâtre sur scène. Boobu mooy théâtre bi nga xam ne moo gën a wóor, mooy théâtre au total, ci ngay mënee woy, mën ci fecc, mën ci danse, mën ci lépp.
Yow ñu ràññee la ci série boobee nga xam ne ñu gën la ci ràññee, ndax du ma ne ñu ràññee la, mais foofu lañ la gën a ràññee, muy waa Yes Dakar, di série boo xam ne moom moo tukkaloon jamono, di Secret de famille. Sa intégration foofu lan la woon?
Waaw, c'est-à-dire comme ni nga ko waxee rek, xam nga boo waxee artiste comédien nga wala un acteur, ñu woo la ci série, déjà ñoom sa profil la ñuy xool. D'abord, tout d'abord, buñ la woowee par rapport ak sa profil, li ci des sa xam-xam moo koy mottali. Une fois que nga ñëw, ñu gis sa jëmm ni ah, jëmm ji de bëgg nañ mu def lii, mais une fois que nga def li ñu bëgg, mooy da ngay intégré wu. Bi ma ci intégré tamit, yaakaar naa ne aussi tamit am na benn touche bu ma ci indi. Waaw, muy Secret de famille, di film tamit bu baax, film bu neex, macha Allah, bu jaar yoon. Ma am ci ñaari jabar, mu ji jeeg.
Daal di jéng.
Voilà, maa la koy mottali parce que xam naa ne fa nga jëm. Waaw, muy film bu ma neex tamit, wax dëgg Yàlla, boo xam ne sentir naa ko, def naa ko ak waa Yes Dakar, di ci Gueye, di réalisateur bu mag. Ma jaa bi ma fay ñëw nag, man indiwuma fa sama bopp, ndax Jibi xaw ma koon période boobu, mais dafa amoon suñuy jigéen ñu ci nekkoon, ku mel ni Ndey Fall ak Aïssa Fall. Ñu déggante Jibi.
Ndey Fall, ñu koy nuyu au passage.
Voilà, c'est ça. Donc après finalement bi ñu waxee ak moom, après ñoom ñoo ne ko jëlal Mama Gueye, Mama dina war a mën a def rôle boobu. Ñoom it ñu contacter ma, boole ma ak Jibi, loolu moo intégré ci Yes Dakar.
D'accord. Ok. Nga joué ci rôle boo xam ne kenn kontaanu ci, parce que tamit am ñaari jabar, sa aawa nga daal di ko sàgganee, jël sa ñaareel teg ci kawam, ba ci sa doom yëpp nga sàgganee ko. Rôle boobu tey nga joué, mosoo dox ci mbedd ñu intégré la wala ñu woo la yàq la ci lu mel ni xeme?
Waaw, xam nga day am ñaari côté, positif ak négatif. Positif bi mooy ñaareel yi dañuy kontaan, mais aawo yi dañuy mer. Xam nga li ma la mooy du mënta ñàkk di nga bu ma tasee ko aawo yi, aawo yi dañuy mer, mais bu ma tasee ñaareel yi dañuy kontaan, dañ naan ni nga def noonoo baax, parce que kenn ku ci nekk sa côté ngay xëcc. Mais de toute façon li ma ci amal solo rek mooy ñun niñ koy defee, ça ne veut pas dire que ñun suñu dund noonu la ñuy doxalee, mais c'est juste rek pour yeete la. Maanaam waroo yor jabar war a jéng, boo jéngee, une fois que nga jéng. Moo tax théâtre li ci am solo mooy continuité bi, li ñuy wax suspense. Mais bu ñu xamee fa mu commencé, nañu xam fa muy terminer, parce que da ci am solo. Boo defee lu bon, ñu fay la lu bon, pour bu ëllëgee mu nekk njàngat ci ñi xamul.
Mosoo dox ci mbedd ci rôle boobu nga joué, ndax sénégalais day dund série mu def ko dëgg ba saaga la ci wala mu xas la?
Non, duñ ma saaga, mais dinañ ma xaw a wax ay wax quoi: yow ku bon nga de, ku soxor nga, yow nangam genre, ay yow kay doo góoru dara genre, yow moom yooyu da nga koy dégg. Mooy li ma la wax sànq rek, dina am ñoo xamante ni ay aawa lañ, dañ yaakaar ni lii dëgg la, mais am ñoo xamante ay ñaare lañ, mais dañu yaakaar ni aussi tamit ba tey dëgg la.
Tey loo dundee théâtre sur scène nekk na loo xam ne dafa raar jamono ji.
Waaw, mooy théâtre bi gën a wóor nag. Moo tax bi ñuy invité Sorano pour ñu ñëw seetaan si leen, wax dëgg Yàlla, contentement mag la ñuy àndal, parce que ñun aussi actuellement ñu ngi nekk ci kuréel gu mag, ñu ngi koy wax ARCO, ARCO Pikine, ARCO banlieue. Mais théâtre sur scène mooy théâtre bi nga xam ne moo gën a complet. Moo tax bi nga ma la waxee ci début bi, ma ne la mooy théâtre boo xamante ni kenn mënu koo naatal, mooy bi wóor bi, ndax moom mooy théâtre bi nga xam ne tuuti boo koy def da ngay lu bari day nekk ci yow. Donc moo tax damay am plaisir te wax dëgg Yàlla ñëw Sorano jàkkaarloog ñoom di leen seetaan.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal ñun waa Seneweb.
Ah.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal ñun waa Seneweb.
Waaw, waa Seneweb, man it maa ngi leen di jaajëfal, di la ñaanal at bu bees bi lépp bees ci yéen, loo leen bëgg Yàlla defal leen ko. Kontaan naa ci ni ngeen ma joxe micro bi pour ma wax ci sama xalaat daal. Merci beaucoup.